Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk turam santam, di nuyu kilifa diine, kilifa aaday, di wax Sénégal yàlla na fi jaam yàgg, di wax bisimilah rahmaani rahim, di wax bisimilah rahmaani rahim. Yàlla musal si pexe noonu, yàlla musal si cat laam mi musuba ba pexe noonu si bakk seen naa xam sang-sang yi. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si yéen, ndax dama leen woo leen ngeen ñëw fekk si ma, ndax nit doomu aadama mën ngaa jënd nag, mën ngaa jënd gileem, nit ak noppam kenn ko jënd.
Dëgg la. Ok Ouzin Keita, ñu gis que gàmmu gu nekk am na koo xamante ne moo yor buzz bi, mais dafa mel ne gàmmu ren bi yow yaa yor buzz bi. Est-ce que mën nga ñu dikkal ci li nga xamante ne nii xew na kër Aziz Ndiaye keroog? Parce que coow li bari na trop, ñi naan dañ laa génne, ñi naan dañ laa toroxal, wax ji bari loolu. Est-ce que mën nga ci dikkaatal?
Waaw, avant gàmmu gi am ñu ma doon woo, ñu ne waa kër Aziz Ndiaye di ma woo téléphone, est-ce que ñëw Tivaouane? Ma ne leen wóoru ma ñëw Tivaouane.
Waa kër Aziz Ndiaye.
Am na ñu ñoo xam ne ñëpp, waaw, am ñu dëkk waa kër Aziz Ndiaye. Xam nga man ku ne may woo téléphone daana Ouzin, est-ce que nga ñëw gàmm gi? Ma ne leen wóoru ma ñëw. Ba gàmm go jotee, man Salam Diallo moo tax ma gën a dem gàmm. Ma dem kër Salaam, ba ma dem kër Salaam fekk sama benn jigéen bi naan Dabis Création, ak sama benn xarit Jamil, sama benn booy boo ñoo àndoon Tivaouane. Ban demee ma dal sama kër benn xarit bi nga xam ne foofu ma kër Aziz Ndiaye benn nan. Ñu dem kër Salaam ba dëpp, mu ne Ouzin kan dem kër Aziz Ndiaye.
Kon yow bu ñu la déggee jógoo woon pour dem kër Aziz Ndiaye.
Waaw.
Beneen dal nga nekkoon.
Waaw, wante tey ñu ñëpp suñu waa dal fu ma dal ñëpp kër Aziz Ndiaye ne gàmmoo.
Dëgg la.
Ba ma fay dem six personnes la àndal, aman muy set. Bu ma duggee, wax dëgg yàlla, damaa dugg si ki ma fekk, mu ne ma yaakaar naa ne man ko ñaan ma dugg ba si biir ba toog.
Kër Aziz Ndiaye.
Dugg naa ba toog. Boo gisee yenn vidéo yi, dugg naa ba toog. Ba ma duggee ba toog, si la kilifa yëpp jóg. Macha Allah, yàlla suñu boom day dogal, day may nit dara. Damaa dugg si, ñëpp jóg taxaw. Portable bi tàkk, ñëpp tàkk. Ma ñëw nuyu ay kilifa. Aziz Ndiaye nag.
Est-ce que star nga nag?
Waaw, Aziz Ndiaye sax jot ma kaa gis, wante xam nga yenn saa Aziz Ndiaye dafa am benn taaw mënoon nuyu. Taaw boobu dama yaakaar Aziz Ndiaye fa la toog. Danga def Aziz Ndiaye moo ngi toog beneen taaw la. Si laa fatoo ay nit, ay kilifa, ne ma dama laa bëgg te yàlla tax. Kenn ki waa kër Aziz da baax la. Ouzin Keita da ngay dindi sama stress, ma fatoo ñoom, ma commencé danase.
Ku ne da nga commencé woon déranger.
Non, maanaam ku ne di ma woo, gis seen portable bi tàkk, am na ko doon jàng ñoom. Waaw, ñoom taluñu loolu. Si laa toog benn sees, kooku ne ma Ouzin Keita koo àndal benn videur. Videur la, waaw, ku dafa solu comme solu sécurité. Bu ne Ouzin foo toog? Man ko mun yaa ngi toog fii, ñi nga àndal? Man ko ñi nga ànd ñoom si ginnaaw, amul fu mu toog. Mun ma kaay ma wutal taabu bu baax, kaay ma yóbbu VIP. Ma ànd moom topp ko. Daga de porte bu may jaarale mooy porte génne bi.
Maanaam dañ laa nax.
Waaw.
Dañoo ñëw ne la kaay ñu yóbbu la VIP, far jaare la ci porte ba beneen porte.
Waaw.
Mais lu waral loolu, Ouzin?
Bu nekkee li may wax ay fen la, bakki Seydina Mohamed, bakki laa ilaaha illallaah, du ma fen si loolu.
Dëgg la.
Kan laa Mudu laa de, waaye suñu Babacar Si laa jàkkaarloo. Du ma fen. Ma génn, kooku daane ma ban génne ba may dem porte bi, man ko foo may jaarale nii yow fii yaatu na de. Yi kon man ko kon Aziz Ndiaye ko bëri na ay porte nii. Moo ñëw la ma ñëw ba may génn. Si laa ba may génn la si la am ku wax sama ginnaaw, topp sama ginnaaw, Njoogu Mbay.
Njoogu Mbay bu waale.
Waaw, maa ngi ñëw topp sama ginnaaw. Naan keng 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 di ree.
Njoogu Mbay moo doon reeta.
Waaw.
Est-ce que jaawale?
Maa ngi ñëw, du ma fen yow, du ma fen. Am reetaan daal di beneen sécurité bi daan ne, beneen sécurité bi daan ne nangam taan sax day génn fi doo fi dugg. Daan ne man ku tax ma loolu lan laa def lu xew? Mu ne ma Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye moo ne nu génne la. Ma ne ko Aziz Ndiaye moo def loolu. Ma ne ko Aziz Ndiaye dafa woote guddi Seydina Mohamed. Aziz Ndiaye dafa woote guddi gàmmu. Da gàmmu gàmmu ñëpp ku jullit da ngaa war dem gàmmu.
Dëgg la.
Ndax am na chrétien yoo xam ne sax nañ dem gàmmu. Da man lu mu bon bon ba dara dëkk bi. Lu mu bon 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 bon, bu nekkee benn fan yàgg na ko bëggal doomu adama. Bu nekkee ma benn fen fan yàgg naa ko sagal doomu adama. Bu nekkee benn fan yàgg naa ko sigg doomu adama. Ma ne ko Aziz Ndiaye taalibe Seex la. Kon xanaa ko Aziz Ndiaye li muy wax du dëgg si moom.
Sécurité bi moo ne la Njoogu Mbay moo ne Aziz Ndiaye nee na ñu génne la ci Te boo fekk na nga dugg ci biir ba def say vidéo lépp.
Ñu génne ma. Waaw.
Est-ce que du sa buzz bee bari na?
Xaw ma je comprends nga. Man damay déranger wala lépp ma nga tax si yoon, lépp ma nga tax si loxo yàlla suñu borom.
Déranger.
Moo ñëw, xam nga maa ngi déranger, xam nga damay déranger. Tey li ma xeeb, xam nga tey ji mën naa ne star laa, waa damaa yor fa sama àdduna.
Dëgg la.
Tey jii damaa bëgg nit. Tey ku ma woo dama lay wuy si. Yéen ku ne Ku ma woo téléphone danga may jot.
Dëgg la.
Ni dañoo soxla vidéo anniversaire ma dafa ko te Yàlla tax. Am ñoo xam ne am na at soxla boo leen woowee n'a pas dansé ne def da fu ñu taxaw ma taxaw fa, maay gën a feeñ.
Dëgg.
Yéen si internet yi, bu nekkoon man Ouzin Keita nga dimba seen caméra boon xëyee seen vie day yokk.
Dëgg la.
Bu nekkoon tey ji man aw ma benn dara. Kon du ma leen woo ngeen départ ma seen dérangement ñëw fekk si ma.
Dëgg la.
Man nag Aziz Aly Ndiaye, du Aziz Aly Ndiaye, maa ngi juum sax. Kii du Ndiogou Mbaye, kii Aziz Ndiaye.
Ah, Aziz mooy Aziz Aly Ndiaye.
Waaw, Aziz Ndiaye, bu nekkee yow julit nga, bu nekkee yow talaba Cheikh nga, bu nekkee guddi Seydina Mohamed, bu nekkee yaa ko wax li nga def ñaaw na trop.
Waaw, bu fekkee moo ah.
Ma Day yow dagaa ne dagaa bëgg sëñ Babacar Sy, sëñ Babacar Sy laa jàkkaarloo de. Sëñ Babacar Sy moo ne woon mu rusoon sama baay, ku ma woo si photo dama lay wuyu. Sëñ Babacar Sy, yow Aziz Aly Ndiaye, ñu tuddee la Aziz Al Amin. Aziz Al Amin nekk ko musa toroxal doomu aadama.
Dëgg la.
Taalibe Seex du toroxal nit. Taalibe Seex day fekk dof sax mu jàpp la te Yàlla tax. Taalibe Seex day fekk nit ku bon sax mu jël la yëkkati la tef si xolam, bu la changé la. Man nag du ma doom ju ñuy toroxal. Sama ndey juru ku ñuy toroxal, sama papa juru ku ñuy toroxal. Dama am famille nekk si dëkk bi. Lu mu bon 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 kilifa laa. Boo ne Ouzin Keita, àdduna xam nañ ko. Ouzin Keita taxaw na fu ne si àdduna. Man Ndiogou Mbaye def ma ko, waxuma ko. Gis na bugg yaa ma si gis bañ si jikko la joon.
Mais mosu leen am ay problème?
Ndiogou Mbaye non.
Mais Ouzin, li may waxee, Ndiogou Mbaye du artiste, du woykat, du lenn, mais toujours yow ak Ndiogou Mbaye ay problème. Toujours yaa ngi Ndiogou Mbaye guerre. Lan mooy problème
Lan mooy problème bi? Waaw.
Ndiogou Mbaye.
Aha. Loolu jotee.
Njool maa ngi si ñëw baa ma àggali kaa gàmm gi pay gàmm ngeen ma laaj. Ndiogou Mbaye, vidéo bi nekk si bunt bi. Vidéo bi nekk si bunt bi ak ki ma génne bokkul.
Keneen moo ñëw nax la.
Waaw.
Ne la kaay dem VIP.
Waaw, keneen ku ñëw, keneen si bunt bi rasamaan bi ba ma songo beneen vidéo bi.
Kon jot nga faa xeex.
Ndiogou Mbaye dafa boobu si ëtt bi la. Ndiogou Mbaye dafa daw këf portable bi ak beneen gaañ bu sol lu weex na ma génne. Ma ne noonu du ma génne, man dam ñi ma àndal. Man du ma dem gàmmu, du ma dem si yenn yi di ànd man kese, dof ma. Dama àndal sama délégation.
Dëgg la.
Dof ma bay dem si ay gàmmu di ànd man kese. Si bunt bi boobu dama doon wax vidéo bi mu woo ma ñi ma àndal. Boobu sama portable sama sac yëpp mu ngi si ma àndal. Lu ma gën a métti dëgg na Ouzin Keita yi jigéen la sol. Mën naa dem ba gàmmu Sénégal ne ni jaaw lu am li nga gis bokkul. Man bu nekkee spectacle, sama art la, artiste la. Lan laa def comédie musicale.
Mais dañ la gis nga am am loo ci sa loxo.
Moo ñëw moo ñëw Wuy ma, li ma sama yow garam bu mu ngi fee, mën naa ko indi.
Mais grand boobu cuubu jigéen la.
Wuy ma.
Non.
Ba Ba indi ma sama garam bi, indi ma sama garam bi.
Du ma.
Cuub bi.
Indi ma sama garam bi. Man dof mën na jàpp ma.
Cuub bi.
Yàqu ma kenn. Gis naa góor ñoo xam ne liñ sol perlaas.
Perlaas yaa ko gis nga perlaas ci gàmm ko soo perlaas.
Yoo xam Doo digg max la, damaa bëgg digg ma. Am na ñoo xam ne borode la, borode yi tàkk yi.
Mais dafa am góor yu xew.
Naan Waaw, doo digg max la. Man cuub laa sol, man bambara laa.
Dëgg la.
Cuub ma sol moom laa siyaare sëñ bi ma defoon. Est-ce que sëñ bi toox na ma? Mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ?
Sëñ bi toroxal kenn.
Mës ngeen dégg Ouzin Keita seet na sëriñ ba seen toroxal ko? Tubaab preuve la xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, tubaab preuve la xam.
Dëgg la.
Man Ouzin Keita